Muy sant. Li ma ci wax nag ak lu mu néew néew, buñ ko barkeeloo nañ ko jariñoo, ndax ay jikko la rek yoo xamante ne ni kenn ku nekk bu la neexee mën ngaa tànn ci jikko yooyu benn ngir mel noonu. Waxtaanewuma ko itam nag ngir ni sëñ Cheikh daa dëkk Daaru Xuddoos, déedéet, moom rek dëkku fi. Waxtaanewuma ko itam ngir ni day sëtub sëñ Tuubaa, moom dong du sëtub sëñ Tuubaa, waaye daa am jikko yu ne ci moom ak i qualité yoo xamante ni bu newoon ca pël ba ca ugga, bu ma ko xamee danaa ko waxtaanee, ndax baax rek ma ñor. Loolu mooy li ci am solo. Sëñ Cheikh nag waxuma juddu bi ci ndey ak baay, waaye melokaan wi laa ko, jikko ji. Jikko day lu am solo ci doomu aadama, ndax koo mën a doon ak ku la mën a jaboote, bu sa jikko baaxut baaxoo, ak koo mën a doon nag ak ku la mën a jur, bu sa jikko baaxut baaxoo. Bokk yu baax mi ngi mel ni garabu pénc rek. Garab gi ci pénc mi bu la neexee dagg ko, bant yi ca jub bu la neexee samp ko ca jàkka ja muy déggu nodd, ya ca dëng bu la neexee samp ko ca duus ba muy dégg la neen, te bant yépp ñoo bokk fu ñu jóge, ci garab gi rek la jóge. Waaye jub ga ak ñàkk jub ga moo leen tàggale. Sëñ Cheikh Mbacké nag daa defal askan lislaam loo xamante ni nii kenn ku nekk ci ñun ameel na ko ak njukkal ci taxawaayam, ndax benn ab jullit la, jaamu Yàlla la, ab jullit la, taalibe Sëñ Tuubaa la bu yéene ñëpp jàmm, te loolu la dund. Ndax daa am géwél bu mu taseel ci Côte d'Ivoire, géwél ba ni ko yéen sëriñ si, sëñ Cheikh ni ko man bokkuma ci. Mu ni ko yéen doomi soxna yi, mu ni ko loolu laa gën a bañ. Mu ni kon Cheikh Mbacke loo doon? Mu ni ko danga ma koy laaj. Mu ni ko loo doon? Mu ni ko jaamub Yàlla, di ab jullit, di taalibe Sëñ Tuubaa bu yéene ñëpp jàmm. Mu dund dund gu barkeel goo xamante ne nii àdduna bépp teg nañ seen bët. Nga xam ne fi mu toll nii sëñ Cheikh dañ ko waroon a tegaat ci taabal ji jàngatal lépp lu yoonu murit di bëgg a def, ñu laaj lan la ci sëñ Cheikh xalaatoon, ñu ne nangam, ñu def loola. Su fekkee xalaatam mëccut jëm ca loola nag, ñu door a dajale suñu borom xam-xam, ñu jéem a xalaat ci loola. Waaye li feek del siwaatoon ci yoon wi mu rëddoon, Yàlla xam na ni coow ay bari, pënd ay bari, waaye benn avancement du am. Te kenn ku ne xam na ni yoon wi yëngu na waaye doxut. Yoon wi luy yëngu ak luy dox nag bokkut, lu yëngu ak luy dox bokkut. Sëñ Cheikh bi muy loti sa dëkk bi booba xel xalaatu ko, 59 jàpp 60 muy xotti mbedd yi. Su ko xottiwuloon nëga ni li fi daje ci màggal amul benn dëkk bu ko mën a supporter boo xamante ni lotissé wuñ ko. Loolu 59 60 la ko def. Bi muy jëlee ab néew Ndakaaru di ko indi Touba, booba jafe na, booba tubaab yi nanguwuñ andi benn néew boo xamante Ndakaaru la faatoo ñu indi ko Touba. Murit ya fa jëkk a faju te wàcc fa ñoo nga ci armée li bettuwaar yooyu, bu la neexee mën nga caa dem. Bari na mbàkk mbàkk yu fa nekk, bari na yeneen ci seex ñoo xamante ñoo nga tëdd foofu. 1950 la jëkk a indi ab néew, te tubaab yi dañ doon lànk. Mu jëflante ak ñoom, xamal leen ni leen yéen ay étranger ngeen, dëkku leen ci réew mi, cosaanoowu leen fi, te bu ngeen amee néew du ngeen ko fi suul. Ñun ñu dëkk ci biir réew mi cosaanoo fi, te bu ñu amee néew sëriñ ñu ko def. Léegi benn tubaab deetu fi jóge dem France, tubaab bu fi deeti fii lañ koy suul. Ñu bëri ci mu gagné projet bi. Boo demee ci armeel yi ci barabu Cheikh Ibra Fall bi, booy romb am na ëkk gu mag gooy bàyyi ci sa ndijoor. Néew boobu lañ jëkk a jëlee Ndakaaru indi ko Touba. Ku ñuy wax Abdou Ñaan doonoon na chef de village su Touba ci daara yi Sëñ Moussa la tërbiyewo. Ca lañ tàmbalee itam nag néew bu faatooti ñu indi ko. Loola taxawaay la boo xamante ne nii askan wi la ko doon defal, ndax su fekkonte ne nii loola jàllut dana jafe lool nga transféré ab néew indi ko fii. Te kenn ku ne xam na ni taalibe yi Sëñ Tuubaa ak fu ñu mën a tëdd ci biir réew mi, tëdd Tuubaa leen ko gënal. Même màkk ba fa jëlee ab néew wala baloon murid ku fa am ab néew danga ko transféré indi, ndax la fa yonent bi di tëdd tëdd teewul Tuubaa ñu gën a doy. Loolu gis-gisam la woon. École bi mu koy indi ci yoon wi, yoonu murid xamu ko, yoonu murid xamut woon école. Sëñ Cheikh moo ko moderniser, jële ko ci daa indi ko ci kare, jële ko ci àll ba indi ko ci kaye. Te bi mu koy def ñeneen xamee su ko. Mu dolli ci école tubaab, ñu bëri ci ak moom ni ko école tubaab du fi am, mu dugal ko ci biir këram ni sama njaboot laa ciy jàngal. Tey ñëpp xam nañ ni jàngum tubaab mënut a ñàkk ci yoon wi, ndax bari na loo xamante ne ni su fekkee xamooy tubaab ba mën koo def lu itam da ngay wuti ko la ko defal. Moo tax nax yu rëy yi ñuy tubaab yi di nax waxtu wu ci nekk fi doon ni ci loolu rek lay juddoo, muy ñàkk gu ñàkk mën a maîtriser langue wi ba li ñuy laxas ci biir di la ko wax doo ko xam. Tey loolu dikkaat na ci rek ci élection yi jàll, oui ou non. Bari na ñoo xamante ne ni wate nañ non te xamuñu lu tax ñu wate ko, bari ñoo xam ne wate nañ oui te xamuñu lu tax ñu wate ko, te ñàkk xam la ci biir document ba rek moo ko waral.
Te moom 71 bi nga xam 74 projet de loi bi fi Senghor indi woon, muy code de la famille bi, bi ko Senghor andee dañu ko indil ma document bi ma liir ko. Bi mu ko liiree génne na ci 70 poñ ak ñeent yoo xam ne l'islam d'accord ci. Loolu xam-xam ak ko may. Moo tax mu doon wax ni xawma xam-xam buy yóbbu nit sawara, jëf ju yóbbu nit sawara laa xam. Ñu bari dañ naan Sëñ Tuubaa bëgguloon ni tubaab ak bëgguloon nangam ak wet gu ne ñoo ngi ko cay layal, waaye benn du ci dëgg, tegewut fenn, luñ la ci bindal indil benn xisa bu leer. Xam-xam buy yóbbu nit sawara amut, jëf mooy yóbbu nit sawara, te loolu la Sëñ Cheikh Mbacke wax, te loolu mooy réalité. Kon defal na umma islamique bi lu bare bari loo xamante ni mënut woon a ñàkk, waaye jikko yi nga xamante ni moo ne ci moom, muy jikkoy ngor ak sàmm kàddoom ak gëm diineem tam jaral ko lépp, loolu ci boppam moo jafe. Cheikh Tidiane, xalifa général Tidiane yi, dafa wax ne dañoo daje France, nee na ñu ne ma sëñ Cheikh Mbacke ngi fi ci hôtel sàngam. Cheikh Tidiane nee na ma dem fekk ko ci hôtel ba, nee na ñu ànd dem ca Sardem. Nee na ma keroog waxtaane nañ lu ne, mu ne wallaay laa sim waxtaane nañ lu ne ci àdduna lu ne. Nee na mujj ma ni ko Cheikh Mbacke da nga noo yeb. Nee mu ni ma ah, ma ni ko Sénégal doo fa wax lu tax? Mu ni ko Sénégal dama faa gisut ku may waxal. Sëñ Cheikh ni ko Sénégal dama faa gisut ku may waxal. Cheikh Tidiane ni ko ah, mu ni ko Sénégal ñaar rek a fa nekk, ñaar, kenn ki li muy wax gëmu ko, ñi ci des li ñuy wax duñ ko def. Ñaar ñi rek ñoo nekk Sénégal, kenn ki li muy wax gëmu ko, ñi ci des li ñuy wax duñ ko def. Sénégal buñ tasee ba discours ba bàyyi da ngay waat Sëñ Tuubaa ni ay jullit a ngi nii, waaye buñ jëfee nga mën a waat ni ay yéefar piir a ngi nii. Kon da ngay gisaat ni li mu waxoon day daal di feeñ. Fi mu doon buñ discours ba bàyyi da ngay mën a waat ni moom ñii moom ay jullit lañ, li ñu wax fii ci tey ji ci jataay bi, waaye bu ñu génnee ba tasaaroo bu ñu jëfee ba bàyyi nga mën a waat Sëñ Tuubaa ni ay yéefar dëgg ngi nii, ndax jëf joo xamante ne ni dara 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 dëppoowu ci ak diine. Loolu du jikkoy gor. Mu doon koo xamante ni itam ci aw dundinam, soo gisee comportement am ci boppam, ni Sëñ Tuubaa bëggoon ab murit mel ni noonu la mel. Sëñ Cheikh dafa daan wax ni yu xottiku ak yu tilim bokkut ci yoon wi deesu ko fayaale. Yu xottiku ak yu tilim bokkut ci yoon wi deesu ko fayaale. Loolu itam dafay mat a bàyyi xel bu baax a baax. Mu doon itam nit koo xamante ni dafa nangoo liggéey, yemul woon ci der bi ak kurus gi, déedéet, yemul woon ci der bi ak kurus gi, daf doon liggéey. Ab opérateur économique la woon, amoon nay tool di bay, amoon na ay sociétés yoo xamante ne ay actionnaire la ci woon di ci liggéey. Taxawul woon di xaar jenn addiya juñ koy indil mu man koo dunde. Te benn exemple mooy kër gi ñu tudde kër Mor Diassi. Bi mu ko tabaxee ba pare, sëñ Ndindi ñëw na fa, mu ne ko xoolal sama liggéey bi. Sëñ Ndindi wër ko ba pare dikk ni ko tubaar fa kàlla. Sëñ Cheikh ni ko seenub daram demu ci, lépp sama ñaq la. Loola nangoo liggéey ko may, parce que ñaqi taalibe yi mayewut, sarxewut, leblewut, ndénkaan la rek yoo xamante seen borom dañ koy dénkaane te bis day ñëw dañ ko soxla. Te xottu gaal waajut. Su fekkente ne ni ay ndénkaan rek ngay xaar ngir faj sa soxla, saa yu seen borom jël see seen ndénkaan da nga tumurank. Moo taxoon mu doon ko nangoo liggéey, doon daw lu bare bari nag ci loo xamante ni fi mu doon nii jamono da caa toll, te moom bu yàgg yàgg la ko doon commencé di ko moytu. Daam kenn koo xamante ni nii ku ñuy wax Seexuna Mbàkke, bàyyi ma ko yónni ci moom, amoon benn magam bu faatu, mu dikk di ko tàgg sëñ Cheikh. Fekk magam boobu dafa génnoon liggéey. Bi mu ñëwee mu laaj ko ni ko kooku fan la newoon, mu ni ko dafa génnoon réew mi di liggéey. Sëñ Cheikh ni ko yow nag ci loo ne? Seexuna Mbàkke ni ko man Kaffrine laa nekk, damay def bu nawetee ma dem ca tool ya bay, bu nawet bi jeexee bu ma ñëwee ca marché ba wut place di liggéey. Sëñ Cheikh ni ko nanga ko fonk, bu ëllëgee ñi ngeen di taseel duñ liggéey ab xaalis di ko jox kenn nga di ko fooyee. Bu ëllëgee ñi ngeen di taseel duñ liggéey ab xaalis di ko jox kenn nga di ko fooyee. Te léegi bo fekkee yaa ngi fréquenté jataayu murit yi ba dégg li ñuy waxtaane, da nga xam ne sëriñ bu ndaw bu wékk seen mbir ci ñoom dana tardé, ndax gaa yi mel na ni liñ nangoo woon léegi nangootuñ. Loolee teeloon na ko avertir ci ni xam ni jamono ngi ñëw luy doy nit. Mu doon nit koo xamante nii ni itam musta am koo xamante ni daf koy yëkkati ak ku muy aj ajal, ñépp a yemoon ci moom. Djily Mbaye daa wax ni bi may ñëw ci moom mu di ma dimbali ak bi ma amee 1 milliard di ko seet si xàmmewuma ko, te loolu jafe na. Bi may dimbali nga xam sëñ Cheikh ko doon dimbali muy liggéey, ak bi mu amee 1 milliard di ko nuy si, nee na xàmmewuma ñaari jataay yooyu. Te kenn ku ci nekk xam na ni boo amee nit di ko dimbali ba mu am xaalis, am na neneen noo koy téyee noo xamante ne nii bokkut ak noonu.
Ñu gis ne itam ni lépp loo koy defal dana la laaj loolu nu mu tëddee, nga explique ko ba mu leer ci boppam. Moom du bàyyi mukk ne, parce que dafa bari ci biir kër sëñ si ñoo xam ne dañoo yor kàddu sëñ bi boo xamante ni seen jikkoy bopp la ñuy jëfe. Kàddu sëñ bi lañ yor, mais seen jikkoy bopp la ñuy jëfe ci kaw nit ñi. Bu ko defee waxtu wu ci nekk nit ñi dañuy am lu leen naqari. Ngir bañ loola nag moo tax lépp lu mu lay def loo da ngay ñëw rendre ko compte, mu xam ba xam li ngay def fan nga ko teg. Am na genn gàmm goo xam ne day séddale njaarim lay gàmmoo, day séddale nag ci kilifa ya fa nekk. Am kilifa goo xam ne dañ koo tëb, kenn joxu ko. Bi sëñ Cheikh laajee liste bi liir, daan ni ko diw li tax joxu leen ko, kooko ni ko diw dala jubuwut moo tax joxuma ko. Sëñ Cheikh dañu ko waaw, ku la jubuwut ba pare saa yooyu séddale xañ ko, kañ la lay jubu? Ku la jubuwut ba pare saa yooyu séddale xañ ko, kañ la lay jubu? Jógal boppam dem ca géttu nag ba xool nag wa fa gën a rëy, mu ne nañ ko dàq yóbbu. Nga xam ne ba muy jub kër sëñ booba ab seex la de, ba muy jub nag wa taalibeem ya tëdd ci buntu kër ba fekk gàmm, ñu ngi naan ah wi nag de ku ko amoon dana baax ci gàmm. Fekk ñoom ñu ngi am problème mu fan la ñuy jële ndawal. Ñu yeew ko ci buntu kër ba ne leen sëñ bi lañ soxla, ñun leen mi ngi ci biir. Ba mu demee waxtaan ak moom ba génn ni ko sëñ Cheikh la ko jox, kooko dafa xaaju ni teraanga ju toll nii sëñ Tuubaa rek koy joxe. Ba ñuy liggéey këru njaarim nga bokk na ci ña ca man, te loola moo ko tàggante. Loola beneen bi ci des mooy day dugg si ci biir këram ànd ak Baye Moussa Diop njekk. Bi mu dugg see ci biir kër gi summi garam bu bi mu yoroon wékk, ñu génneel ko campagne bi mu toog. Bi mu toogee bay njekk jëmaat ci biir am kum taseel muy dem. Sëñ Cheikh ni ko demal làmb sama poos mbubb boobu 50 000 yi ma ci defoon nga jox ma ko. Bay njëkk dem làmb poosam dajut dara. Mu ñëw wax ko ko ni ko gisuma ko, mu ni ko dangaa raataloo mais maa ko bàyyi léegi ci sama poos dënn bi. Mu delluwaat dikkat ni ko gisuma ko. Sëñ Cheikh jógal boppam làmb poos bi daal ni xalaas. Bay njëkk ni ko de matu ko, man la yow ak diw moo ko fi jële, xaaral ma ñëw laaji ko. Sëñ Cheikh ni ko foo jëm, mu ni ko laaji ko ko, mu ni ko déedéet, nit ku mënta muñ ayibam matoo ko kilif, koo mënta muñ ayibam matoo ko kilif. Te loolu bu ko nit ñi doon jëfandikoo coow du bare. Fi mu doon nii coow yi am ci biir kër yeeg détail yépp mooy ñàkk mën a muñ. Léeg-léeg gis ko dal ci kaw soxnaam, léeg-léeg gis ko dal ci kaw doomam, dafa jël sama nangam, dafa jël loolu yépp mooy ñàkk muñ. Te sëñ Fallu daa waxoon ni ñaar rek nu fi bàyyi: muñ seeni bon bon ak xaj seeni ak muñ seeni bang bang, muñ seeni bang bang ak muñ seeni bon bon, xaj seeni bon bon, ñaar yooyu rek, muñ ak xaj. Loolu dafa doon sëñ Cheikh mën ngaa jawal li ñëw làmb dugal sa loxo ci biir poosam génne xaalis, duñ la foo jëm, duñ la loo koy doyee.